Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Dañ ne nit mënul xaritoog mbër yëpp, mais sa relation ak mbëru Pikine, respect bi gars yi doon wax léegi fa nan ngeen di kii relation bi instant bi léegi fu mu toll?
Non, ñëpp moom ba Ama ngi nii rek, sama kër laa ko bàyyi, mu ngi suñu kër tëdd foofu. Ama Baldé maa ngi ko fa bàyyi léegi léegi. Xam nga ma koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal tan. Ñëpp samay rakk lañ. Mbëru Pikine yëpp. Aw ma ci mbëru 100 000 ba mbëru 100 millions. Ñëpp cër bi ma Eumeu Sène jox, moom la ma xale yi jox. Moom la ma tamit waa Pikine jox. Tey ma am tey xëy na ñu ngi may ci combat bi la ma Pikine waaye doog a xam. Ñu ngi may doog a xam nag. Mais lii yàgg naa ci. Li ma def nii tey du Boy Niang rek laa ko defal. Ku ci am tàkkusaan nii laay doxee.
Ok. Pape Sarr, ba tey ñu ne Pape Sarr bu waa mbëru Pikine yi amee combat day dem gauche, demal boppam, day demal boppam, investir xaalisam. Combat Boy Niang Balla Gaye, ñaata la ci investir?
Non, combat Boy Niang bi ay pexe. Ay pexe laa ci investir.
Ay pexe.
Ay pexe. Waaw, wax dëgg Yàlla. Fay nañu booy yi nekkoon ci stade bi.
Booy yi nekkoon ya?
Non, booy ñun maa ngi dégg gars yi naan di si TikTok bi du yoon ñuy bàyyi kenn duggul ci stade bi. Dafa am benn kër bu fa nekk muy kër ñoom Amadine. Moo tiim arène nationale. Bu fa tiimee nag, ñun dañuy gis ay téléphones yu fa tàkk, ñu xam ne tey lii pour luy gaañ suñu mbër.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag dañoo liggéey ba wàcc fekk fii Boy Niang, bañ ko fekkee nag te Pape Sarr loon seet si. Pape Sarr, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Paa Modia, maa ngi lay fay, di nuyu équipe boobu Kewel Info yëpp, di nuyu tey waa Ndaayaan, képp ku fiy toog, ñoom Mor, di nuyu suñu jigéen bi tey muy xam nga Fat Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Tamit moom it ku sonn ci combat bi la. Te man li ma dugg mu ngi si. Di nuyu suma rakk yi fi nekk tey, ñoom Tafa bu xees, Morlo, ñoom ñëpp, Buuba, kooku ñii ay doomu Pikine lañu. Tey lii du gulet ci moom. Boy Niang depuis Brise de Mer ba tey, saa yu amee ndam mu ngi ñëw fii. Mais ndam bi ñëw bi tey daf maa dàqal ndam yëpp. Ndam bi daf maa dàqal ñun ñëpp nag. Ñëpp a ci kontaan parce que tey def na lu mu war a def. Ñëw na seet si ay magam, ay rakam, ay yaayam. Seet si na leen tey. Lii du lu ma bett ci moom. Parce que ñëpp gis nañ ci combat bi nu ma ci sonnee. Sonn naa ci trop. Waa Ndaayaan yi nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Kon bu defee lii, du ñu def lu dul gërëm ko.
Pape Sarr, nga nekk ambassadeur la ñuy wax, nga nekk monument Pikine.
Waaw.
Tey Pape Sarr, tey fii làmb toll ak Pape Sarr fu mu toll, sa relation ak mbër yëpp, ndax dañ ne nit mënul xaritoog mbër yëpp, mais sa relation ak mbëru Pikine, respect bi gars yi doon wax léegi fa nan ngeen di kiyee?
Ñu mbër la. Te Pikine lañ dëkk, lii day gaañ Boy Niang, ñu bàyyi ba ñu dem ñu dindi ko. Loolu kese la, mais defuñu woon fa dara. Parce que soo xoolee bi commencement combat bi amee ba tey, man jàmm laa si doon ut, te noonu la demee, noonu la jeexee. Jàmm laa si ut, te diggante Pikine ak Géejawaay jàmm rek moo ci xej. Dara xeñu ci lu dul jàmm. Maa ngi gis sax benn seexu Balla Gaye ku ñuy wax Ousseynou. Ousseynou la ak Assane. Assane nag waxuma ko, muy Ousseynou laay wax. Jege mbër taxul ngay def lu mel noonu. Xam nga ne Pape Sarr bii benn tànkam du fekk si beneen bi. Seeraas la ma fekk démb, mu ma fekk nag fu ma juddoo, fekk fa tey samay rakk. Ma koy xamal ni tey du nii la ñuy toppee mbër. Man képp ku topp Balla Gaye du fanaan saf baar, du yendu saf baar, du yendu ravin. Ñooñu ëpp nañu di jege mbër. Loolu lancé boobu lay lancé Balla Gaye. Ma koy conseil ci loolu comme suma rakk la. Ma koy conseil ci booyam yooyu noonu. Man uutuma ci Boy Niang tout, uutuma ci loo xamante ne pour di ko def pour de xaaral man maa doon wax lii Pape Sarr, ma Ousseynou laa lay wax, Ousseynou seexu Balla Gaye yooyu noonu. Seeboo mu nekkaat nit mu xam ne man sama benn tànk du fekk si beneen bi. Te man su may jegee mbër duñ ma gis saf baar, duñ ma gis ravin, xamee wuñ ma naan sàngara. Na jàppale ndeyam ak baayam boobu. Man Boy Niang du ma xeexloo, Ama Baldé du ma xeexloo, Eumeu Sène du ma xeexloo, bëgg ne Pape Sarr du ma xeexloo, bëgg ne Pape Sarr ba seeraas démb la, ba seeraas tëj mayu ma ko jàmm ba samay rakk ñëw.
Kooku noonu na yem na rek la. Waxuma Assane nag, Assane suma xarit la, dafa am seexu Balla Gaye yooyu noonu. Yaa ngi may dégg, bi may ñëw Seeraas judduwul, man ak ay magam lañu. Su gisee ku muy xoqatal na ko xàmmee. Man Pikine laay xeexal, moom tur lay ut ak 20 yu ko Balla Gaye may. Gisuñu ñu ma ci baar te moom ñu ngi koy gis ci baar, ñu ngi koy gis ci caga ji. Moom loolu laa koy yóbbante mu dégg ko.
Ok Pape Sarr, ñu gis ni combat Balla Gaye ak Boy Niang, gis nañu am na ñu bari ñoo xamante ne ñu nekkoon ci camp Balla Gaye ñëw ci Boy Niang, ci mel ne Mohamed Ali Ndiaye, gis nañ ko ci. Loolu noonu gis nga polémique yi, ñi naan warul woon dem, warul woon, mais yéen Mohamed Ali Ndiaye la moo tax ngeen recruté ko nag Pape Sarr?
Waaw, Baboy fu mu nekkoon du Pikine? Ah, Baboy ci Pikine la nekk. Ñëpp gis nañu jëf jël, mu ngi États-Unis, mu ngi wax ci Balla Gaye, foral Balla Gaye. Ousmane Diop fu mu dëkk Caaroy, rakkam am tàkkosaan yu mag, mu ngi wax ci Balla Gaye. Mohamed Ali Ndiaye dafa yor Eumeu Sène, yor na Lac de Guiers, yor na Gris Bordeaux, nekk xaritu Moustapha Gueye, doon liggéey ak Balla Gaye. Jóg na pour ñëw liggéey ak Boy Niang, antuwul. Dégg nga, Boy Niang ne ko comme ñëw France day xat, damaa bëgg sa conseil, mu conseil ko. Ñuy kontaan ci moom. May jéem a ut GP rek bu ma ko dugalal drapeau bi, décoré ko, fayee ko. Parce que de wax dëgg Yàlla, GP rek bu ma ko dugalal drapeau bi, décoré ko, fayee ko. Parce que de wax dëgg Yàlla, Boy Niang déglu na ay consigne am ba Yàlla may ko ci ndam. Loolu du ci dara. Suba tamit Yàlla bu ñu demee ba mu jubóog Aziz Ndiaye tey mun na liggéey Balla Gaye, day liggéey rek.
Ñu dégg ñu ne am na dafa am benn coalition ànd xeex Balla Gaye, dégg nga gars yi li ñu wax.
Waaw.
Ñu am ab coalition ne dafa am benn coalition, mais ñu gis ni combat bi ñu am na waa Guédiawaye ñu ne dañ leen a sot, ndax dégg nañ ñu ne Reug Reug li mu waroon def ci géew bi waru ko fi woon def. Siteu taxaw na soutenir ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Léegi sot boobu noonu yow noo ko dégg?
Non, sot bi man mënu ma si dugg parce que dara leeru ma si. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñoo jege Boy Niang, gisuñu ay appelu Yékini, gisuñu Reug Reug aw am Boy Niang amul ak benn relation Reug Reug. Su ko neexee mu ñëw tuus tuusu Reug Reug, mais waxu Siteu laay wax. Ñun Siteu moo ñu yee, Siteu moo yee waa Pikine, parce que Siteu moo génn te Boy Niang wax na ko, déggool wax na ko. Carrière Siteu ak Boy Niang duñu bëre.
Duñ bëre.
Waaw, loolu moom papa yi Boy Niang, man waxuma de, papa yi Boy Niang moo ko wax. Boy Niang wax ko, dégg nga, moo ko wax, moo ko génneel si gémmiñam wax ko, Boy Niang wax ko. Siteu nag moo ñëw ne bis bu Boy Niang xool, boo leen waa Pikine boo leen xoolee ba Boy Niang daanu, Boy Niang kese du am gàcce, yéen waa Pikine yëpp. Looloo tax tey waa Pikine yëpp jóg. Loolu dañ ko siy gërëm, sant ko si. Loolu du ci dara.
Mais le fait que ñu naan Yékini dafa jàppale Boy Niang, est-ce que mais le fait que ñu naan Yékini dafa jàppale Boy Niang, est-ce que réellement Yékini dafa jàppale Boy Niang?
Non, man loolu moom wax dëgg Yàlla mënu ma ci avancer parce que dara leeru ma ci, wax dëgg Yàlla, parce que bi muy waaw lu ma leerul daal man mënu ma si continuer quoi, Fama, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon beneen bi tamit gis ngeen Lirou Diane.
Waaw.
Keroog Pape Sarr def na benn sortie jooy 25 minutes. Nan nga gisee loolu, jooy Lirou
Waaw, di ko masaw rek, di ko masaw, ñu xam mu xam ne lii làmb la woon rek. Tamit may wax ni tey gis naa sorti Balla Gaye bu mu wax ci moom, may wax Géejawaay nañ ko jàpp bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla nañ ko jàppale quoi, wax dëgg Yàlla ku bëgg fi mu dëkk la. Maa ngi koy ñaanal, di ko masaw tamit bu baax a baax a baax. Comprendre nga, yenn saa yi mu génnee vidéo di mbalak Pape Sarr, lii la Pape Sarr sàcc la muy foo, te tey mu ngi nii jeex na. Lirou Diane bi mu ñëwee fii daf ma xeexloo fii, dégg nga, ma ñëw Xaadim Jaañ may ko xaalis bu bëri. Yaa ngi may dégg, dégg nga, maa ngi koy masaw quoi.
Ama Baldé amoon combat ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Mu nekk combat boo xam ne ñëpp dañ ko doon xaar. Mu am blessure, blessure bi am coow. Ñu am dégg nañ blessure bi am coow. Ñu am dégg nañ kan Gris Bordeaux lu ñu wax. Dañoo waxoon ñoom dañ ne dégg sa Gris 2 defoon na sortie avant di alerter. Foofu après Ama Baldé ñu déclaré blessure bi. Blessure bi ñi ngi naan Ama blessé wu. Dafa bëgg bëre ki nga xamante ne mooy Modou Lo, ndax ñi ngi naan combat Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Loolu ban éclaircissement nga ci am? Ñu gis ni rumeur boobu instant mi ngi commencé daw.
Xam nga tey pour wàccee bopp nit ñi mooy ne Ama Baldé, Modou Lo dafa nekk ci contrat wu Ama Baldé. Ñaari promoteurs yi koy dox sax duñu benn, parce que Luc Nicolaï moo tënk Modou Lo. Bis bu libéré Modou Lo wala ne Ama Baldé may naa la avance boobu, ah gaa Boy Niang dina mun a bëre Modou Lo. Mais instant nii Boy Niang day taxaw noppaliku xaar ba frère am Génn ci contrat boobu.
Ok, kon tant que Ama Baldé amuñu lu leer, contrat bi libéré wuñ ko, Boy Niang du bëre.
Am Boy Niang amul droit boobu sax, te ñun waa Pikine sax Duñ ko seetaan, duñ ko nangu.
doon ko nangu.
Parce que loolu luy jaxase suñu gox la, te ñun duñ ko nangu. Man en tant que Pape Sarr di Pikinois, man loolu man duma ko nangu. Ama Baldé ak Modou Lo ñooy bëree. Contrat bi jeexee, bu ko libéré wala mu leer ni Luc Nicolaï mënatul tëgg, boobaa Ama Baldé, Boy Niang bu ko neexee dem jëli ji Modou Lo. Dégg nga, Ama Baldé mu ngi sama kër di nelaw.
Kon blessure bi ñuy wax nekkul
Non, lu am la, lu am la, dëgg lu am la, bu amul woon du Modou Lo. Dégg nga, Ama Baldé mu ngi sama kër di nelaw.
Kon blessure bi ñuy wax nekkul
Non, lu am la, lu am la, dëgg lu am la, bu amul woon du dugal certificat médical. Dégg nga, lu am la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tan ba mu commencé entraînement am.
Eumeu Sène ak Balla Gaye, mois de juin, yéen a ngi koy wàcc.
Non, loolu dam siy def code.
I
Waaw, loolu moom dam siy def code ba ma dama am fu may dem ba ma ñëwaat rek.
Kon pare goo ci.
Waaw, non, loolu dam siy def code quoi. Wax dëgg Yàlla, dañ koy bàyyi rek mu noppali quoi, parce que tey wax dëgg Yàlla dañu jóge ci victoire te ndeysaan, ah xam nga Balla Gaye dama koy wax mu muñ, mu defaru. Waa Géejawaay tamit ñu jàppale seen champion bi, parce que tey soo waxee xalifa général kulli mbëru Géejawaay, Balla Gaye 2 ginnaawam yaatu na. May masawu suma frère tamit Aziz Ndiaye tamit, xam nga, di gërëm nag sama benn mbër bu ma fa am bu bees muy Lat Joor.
Mais yow Lat Joor, mais lan moo tax gis nga Pape Sarr yi da ngaa mën a cenc gars yi, lan moo tax nga cité Lat Joor?
Damay geer.
Koy gere booy?
Waaw, daa am ku may geeral foofu.
Daa benn Ah, te ci kaw booy boobu
Moo tax ma bëgg fal Lat Joor. Daa am benn magu mbër bu may geeral.
Benn magu mbër.
Waaw, benn magu mbër. Boo Benn magu mbër bu may geeral foofu, moo tax may jàppale Lat Joor.
Benn rakku mbër wala benn Ah, te Lat Joor bu amatee combat yoo ko jàppale.
Sax Dégg, du ma ko jàppale, mais képp ku ma gis muy sama nit muy jàppale Pikine dina jàppale Lat Joor.
Lac de Guiers ba tey amagul combat.
Muy sama nit muy jàppale Pikine dina jàppale Lat Joor.
Lac de Guiers ba tey amagul combat, sa xarit.
Non, day am combat léegi bu soobee Yàlla.
Moo kat?
Incha Allah, mook Siteu.
Te yaa ngi def démarche Yaa ngi def démarche boobu laaj.
Promoteur nañu gaaw. Maa ngi def démarche, moom la dëggeer xam na loolu ci man. Xam na ni maa ngi koy démarché. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga ak nu mu tudd, gaynde Waalo. Am na beneen sama benn booy bu ñuy wax gaynde Waalo, moom tamit maa ngi si dina dugg ci rent DKR. Bëgg naa tamit, xam nga, promoteur yi gestu ko tamit, kuy mobiliser la. Parce que su amee combat waa Waalo yëpp. Di nuyu tamit Amadou Diarra, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, parce que maire Pikine Nord sonn na si combat bi, jàpp na si bu baax a baax. Gis nañ ko, moo jëkkati drapeau AS Pikine bi, drapeau Pikine bi jox ko Boy Niang te jigadi ko. Parce que yonent bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ak képp ku nekk ci mairie bi foofu, ñoom ñaaña Fat Faye, Buuba, nu mu tudd, Pape Sidibé, képp ku yeewoo ci mairie bi, man Pape Sarr gërëm naa la. Modou Gueye, président AS Pikine di maire ci de Thiaroye Kaw, moom it maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di jàppale ñoom ñëpp, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Maa ngi masawu tamit waa Géejawaay bu baax a baax a baax.
Sa doom day Lirou Diane, loo ko yor?
Non, kooku damay ñëw seet si ko.
Léegi moom jooy na, yow tamit doo jooy?
Non, Yàlla tere, non, man du ma comédien yow it. Non, man du ma comédien.
An sa doom day Xaadim Ndiaye, ko sa xarit la.
Non, Xaadim mu ngi fii, Xaadim ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom it.
Ah.
Gis naa sortie yi, xam nga, di naan ñëw seet si ko.
Léegi moom jooy na, yow tamit doo jooy?
Non, Yàlla tere, non, man du ma comédien yow it. Non, man du ma comédien.
An sa doom day Xaadim Ndiaye, ko sa xarit la.
Non, Xaadim mu ngi fii, Xaadim ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom it.
Ah.
Gis naa sortie yi, xam nga, di naan Père Diaw.
Ah.
Xam nga, nañ ko jox boppu Géejawaay. Père Diaw kilifa la, tey moo fay kilifa, kilifa yëpp dem nañu, moom lañ fa bàyyi. May ñaan ni xam nañ ni li mu leen wax rek nañu muñ, parce que tey moo féetee wàllu bàyyi.
Ok.
Maa ngi koy ñaan képp ku koy tontu rek, xam nga ni musta sonn sa bés. Musta sonn sa bés, takk ndigali. Maa ngi ñaan ñu jàppee ko comme seen papa. Yaa ngi may dégg, parce que tey moom moo fi nekk comme mag. Tamit waa Géejawaay ñu dem xooli ji Mbay Samb. Ñooñu noonu ay borom bopp lañu, ay mag lañu. Mbër buy bëre na ay mag nekk sa kanam. Yaa ngi may dégg, est-ce que may ñaan bu nekkee diggante Thierno Gueye ak Balla Gaye, yàlla na ci Yàlla sotti ndox mu set ba mu ñëwaat ci wetam. Xam nga Balla Gaye tamit képp ku fay nekk koo xamante ne tey mere nga ko si dara rek, nga ñëwaat, nga xam ne tey indi na leen ndam lu ne. Ma koy gërëm, Di nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu Pikinois yëpp.
Luñu programmé wuñ ko, dañoo romb fii Boy Niang. Mu lay seet si, moo tax ñu def descente bi.
Non, kontaan naa, damaa kontaan. Damaa kontaan tamit di gërëm tey ñi fi ñëw ñëpp, waa Ndayane. Di ko félicité moom it, defal na ma loo xamante ne tey sama xol set.
Ok, kontaan naa.
Jërëjëf.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.